Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ يحضر لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفره. إذا ضربتم نم tukki ngeen fil ardin ci suuf fa laysa aleykum déet di war leen ci yéen junaaxun bàkkaaran taqsuru ba ngeen wàññi sala mina salaatin ci julli gi de. Yàlla may na ni jullit ñi, may na ñi jullit ñi lii la leen may. Su fekkee da ngeen nekk ci yoonu tukki nga wàññi julli, benn bàkkaar du leen ci fekk, daganal leen pour ngeen wàññi seen julli de. Niki lan su fekkee ne fi ngay tukki mat na 70 kilomètre ak 4 wala 70 kilomètre ak 5, bu boobaa dagan na pour nga wàññi sa julli, Yàlla may na ko. Waaye nag bul wax ne jamono ji dox na, tukki yomb na, de war waay yomb na, xeetu war waay gaaw yi bu mu tax rek nga bëgg a folli wax jii de. Konte Yàlla la ko digal daal, def ko moo gën. Soo ko mënu def itam defal rek, waaye bul wax ne jaratu ñu koy wàññi de. Ndax lan? Seydina Usmaan ibn Affan moom du daan wàññi julli, moom du daan wàññi julli, fu mu mën na dem rek du daan wàññi julli. Waaye yonentu sax bu génnaan daan dem ci yenn gox yi ci Màkk nga xam ne sorewuñu noonu matuñ, wala yenn gox yi ci Medina nga xam ne sorewuñu noonu matuñ ay 70 kilomètre ak 5 sax, moom yonentu da daan wàññi. Waaye Seydina Usmaan man musul wàññi julli de. Nday Aysata nag moom nee na moom du wàññi julli, ndax moom mooy ummul muminin, te képp ku dem ummul muminin, képp ku sa yaay ñëw, ku sa yaay ñëw këram, moom mooy këram rek la nekk, mooy këram rek la nekk. Kon moom mu ne moom du wàññi julli de. Waaye nag Yàlla may lii jullit ñi pour ñu di ko wàññi, pour ñu wàññi julli ji. Fekkee ne wax nañ borom xam-xam nattale nañ ko ba ne su fekkee ne toll na si 70 kilomètre may nañ la nga wàññi sa julli de. Mu ne wa iza darabtum nem tukki yéen fil ardi ci suuf fa laysa aleykum de du war leen junaaxun bàkkaar an taqsuru ba ngeen wàññeet mina salaatin ci julli gi de, ngeen wàññi seen julli de. Bu fekkee ne ñeenti rakka la, ni ci niki tusubaar nga def ko ñaari rakka. Su fekkee tàkkusaan la muy ñeenti rakka nga def ko ñaari rakka, gee itam nga def ko ñaari rakka. Waaye timis ak suba moom kenn du ko wàññi de. Waaye nag in xiftum ndem ragal ngeen an yaftinakum ba bettat leen ba pexe leen a leen ñaañu kafaru wedd nañu. Su boobaa fekkee da ngeen a ragal ngeen nekk ci yoonu tukki, masalan yoonu tukki bi dafa ànd ak ay saay-saay yi leen topp di leen fuuglu, comme xéefar yi nga xam ne dañ daan lu julli di daan def rek, dañ leen daan fuuglu bëgg leen a faagaagal ñi jeex fi ba léegi dañu fi. Bu fekkee ne dañ leen a ragal ñi bett leen nag, su boobaa Yàlla daganal leen ngeen wàññi julli gi de ci loolu de, moom ci àtte boobu de. Yàlla may na leen pour ngeen wàññi bu julli gi pour bañ nit ñi bett leen, ndax ngeen mën a gaaw, ngeen mën a gaaw mën a jëlaat seeni ngàndaay, wattu seeni bagage balaa ñu leen a songu, ngeen mën a taxaw taxawaay bu jekk nga xam ne bu ñu leen attaqué rek di ngeen mën a fayu de. Inna Allah innal kaafirina naka xéefér yi kaanu musuñoo dañ lëk adduwan di noonu lëkkum ñeel leen mu binan bu aji bir ci noonoo de. Na ngeen xam ne nag xéeféer yi seen noon lañ te duñ mës a dañ di nekk seen noon, noon moom noon rek lay mës a doon, surtout noon ak xéeféer de, lu dul ke Yàlla dimbale ba jubal ko mu génn ca loolu de. Wa iza kunta nem nekk nga yow Muhammad di aji teew fihim ca ñoom, su fekkee ne yaa ngi teew, lii nag mooy atteg salaatul xawfi, mooy su fekkee ne ilimaan bi dana ko wax léegi. Wa iza kunta nem nekk nga aji teew fihim ca ñoom, Fa xaqamta, na nga taxawal lahum ñeel leen, na nga taxawal lahum ñeel leen salaatu julli gi, na nga leen jiite rek ñuy julli de. Ñu ñuy jullee nag mooy salaatul xawfi. Mu ne fal taqum, na taxaw taayifatun kuré minhum ci ñoom maaka ànd na mu yow de. Su boobaa ñii dañuy taxaw, kuré bi, groupe bi dañuy taxaw ñu julli. Suñ amee benn rakka, yonent daal di toog sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñu jóg mottali seen beneen rakka daal di sëlmal. Noonu lañ koy doxalee. Ñeneen ñi sa topp itam daal di ñëw defaat noonu, yonent amaat beneen rakka, ñoo yonentu daal di toogaat, wala ilimaan bi moom mu daal di toog, après ñoom yi daal di jël beneen rakka mottali ko, ñoom ñëpp seen rakka yi daal di mat de. Noonu la ñuy wàññee seen julli de. Mooy salaatul xawfi. Waxtu bu jafe la nag. Indi nañ ci nag ay leeral yoo xam ne borom xam-xam fuqahaa indi nañ ci leeral yoo xam ne leeral yu yaatu la. Wax nañ ne sax su fekkee ne da ngaa nekk ci jamono joo xam ne jamono bu jafe la, jamonoy ragal la ak jamonoy tiit wala jamonoy guerre, nu la neex rek mën nga koo jullee sa kaw fas ak itam booy boo ci mbéydaanu xare bi de yëpp noonu lépp mën nga koo jullee de. Moo tax julli moom du wàcc kenn de. Buur ne wa iza kunta, nem nekk nga di aji teew fiim ca ñoom, su fekk ñoom ñi ngi ragal pour bañ ñu bett leen, faa xamta na taxaw loom ñeel leen asalaatu julli, fal taqum na taxawee na taxaw taayifatun kuré minum ci ñoom maaka ànd na mu yow de. Su boobaa nag ñii dañuy taxaw julli ànd ak yow, ñeneen ñi taxaw sa ginnaaw di leen garder bañ ñu attaqué leen, nga xam ne buñ noonu ñëwee di leen songis rek fekk leen ngeen taxaw di leen aar de. Su boobaa nag ñee buñ amee benn rakk, yonent dafay daal di toog, ñoom ñi ni mottal seen benn rakk bi daal di taaye sëlman, ñeneen ñi daal di ñëw, yonent fi mu toog dafa jóg, mooy ilimaan bi fi mu toog daal dafa jóg, ñeneen ñi daal di ñëw ñu indi beneen rakk, yonent am ñaari rakk. Su boobaa yonent daal di toog, ñeneen ñi mottali seen benn rakk bi, ñu ànd ñoom ñëpp taaye daal di sëlman. Noonu lañu defee salaatul xawfi rek. Mu ne wal yaquzuuna jàpp aslihatahum ngàndaay seen de. Su boobaa nag ñooñu taxaw sa ginnaaw di garde, nañ téye seeni ngàndaay rek, seeni jaase ak seeni li ngànnaayoo, nañ ko téye bu baax, téye ko téye bu dëgër de. Wa iza sajadu, nem sujjoot nañ, maanaam nem julli nañ, fal yakunu na ñu nekk ñoom beneen kuréel ga min waraayikum sa ginnaaw rek di leen garde de, ba ngeen julli seen julli gi ba pare, ñoom ñu soog a dikk de. Waltaati na dikk gannaaw kuréel gu njëkk gi buñ jullee ba pare nag, comme nu ko sharia attee, mooy gannaaw kuréel gu njëkk gi julli nañ ba pare, fekk yonentoo ngi toog fi mu toog am na benn rakka, ñee dañuy daal di ñëw rek am ànd ak yonentu bi, yonentu bi am ñaareel rakkaam, ñoom ñu am seen benn rakka. Yonentu bi amee ñaareel rakkaam nag, ñoom dañ yonentu day daal di toog, ñoom ñu mottale seen ñaareel rakk, ñu àndoon ak moom sëlmal de. Mu ne waltaati na dikkee taayifatun kuré uxra weneen de, lam yu sallu boo xam ne julli wuñu woon, fal yu sallu ñu julli maaka ànd ak yow de. Su boobaa nag ñi nga xam ne nag julli wuñu woon dañuy daal di kay yow rek ànd ak yow julli ànd ak yow de. Wal yaquzu nañ jàpp xisrakum seen wattandikukaay wa aslihatuhum ak seen ngàndaay rek, waaye nañ wattu rek, nañ jottu, nañ foog, te itam nañ bàyyi xel ci noonu te nañ téye seen ngàndaay de. Noonu la ñuy jullee salaatul xawfi. Ndax lan? Bés ci benn xare boo xam ne yonentu ak sahaaba mi dañoo génn xare ji, tisbaar jot leen fa, waxtu tisbaar jot leen fa, ñoom ñëpp ñu àndandoo di julli. Yéefar yi di rëcc nag di mer naan ñun daal ñun ñoo ñàkk bopp, ñun ñu ngi toog fii ñu bàyyi julli, ñi nekk fii naan dañuy julli, da leen waroon a fekk foofu rek faagaagal leen, boobu leen ñu jeex benn yoon. Loolu moo tax ñu ne kenn ci ñoom ci yéefar yi mu ne leen bàyyi leen, bàyyi leen bii mu jàll, waaye am na julli boo xam ne mooy julli tàkkusaan, te ñoom moom lañ gën a bëgg seen ndey ak seen baay, ndax moom lañ wax solaatu wusta, kenn du ko tardé ci ñoom. Su waxtu boobu jotee bu ñu leen fekkee ñuy julli, ñu fekk leen fa rek boom leen de. Ca laay bi wàccee nag daal di Yàlla daganal pour ñu wàññee julli ci jamonoy waxtu bu jafe ak itam bu leen fekkee ci yoonu tukki de. Ndax lan? Buur ne wadda mébét na alladina ñaaña kafaru wedd nañu, law takfuluuna donte sàggen ngeen ba àndandoor julli ci tàkkusaan yéen ñëpp, kon ñu buum leen ngeen deere. Law takfuluuna kon donte sàggen ngeen an aslihatikum waliste seen ngàndaay wa amtihatikum ak seeni bagage yi, maanaam seen yóbbalu yi ngeen xam ne moom ngeen doon yóbbal, mooy moom ngeen doon amee seen dimbandikukaay yi ngeen doon yóbbu ci xare bi.
Fa yamiluuna comme ñu jeng aleykum ci yéen may la tan jeng waaye de tamit di benn de. Su boobaa su fekkee ne da ngeen a sàggan nag topp julli gi rek du julli, ñoom dañ leen fekk foofu noonu nangu seeni ngànnaay, nangu seeni bagage, itam ñu boom leen benn boom rek ngeen jeex de. Ñoom noonu lañ bëggoon de, ñoom xéefar yi. Waaye nag Yàlla mayu leen loolu de, ndax laata ñuy pexe pexe moomu Jibril ñëw na ci yonent bi wax ko aaye bi, wax ko nu muy wàññee julli gi de. Moo tax yéefar yi amuñ woon pexe ci loolu de. Wala junaaha déet bàkkaar aleykum ci yéen, déet bàkkaar nekk ci yéen, in kaana nam nekk na bikum ci yéen adan ak lor min matarin ci taw gu métti. Su fekkee ne taw itam da leen faa fekk taw gu métti, taw boo xam ne dafay taw rek te na du saweti, boobaa nag da ngeen jël seen matukaay te ngeen fatuwaay, da ngeen téye seeni ngàndaay rek, ngeen bàyyi xel, neen da ngeen bàyyi xel de, ba bañ tey njortu. Guerre moom njortu rek la, del njortu, del bàyyi xel, del foog ne su ma defee nii mën naa am sama noonu dina ma fi fekk, del def noonu rek de. Waaye nu taw bi méttee nag ba métti, su boobaa nag mën ngaa seet noo def ba taw bi seet foo te taxaw ba taw bi arrêté. Aw kuntum wala iki ngeen nekk marda di way feebar, an tada'u ba ngeen tegat aslihatakum seeni bagage de. Su boobaa nag dagan na ci yéen ngeen teg seeni bagage de. Loolu mooy li nga xam ne moom la Yàlla digal ñiy xare de. Mooy li nga xam ne moom la Yàlla digal ñiy xare. Mu ne bu fekkee ne taw bu métti ñëw na, wala lor bu métti ñëw na itam, feebar bu métti, mais feebar am na ko feebar ci yéen, su waa dagan ni ci yéen ngeen bàyyi kooku xel dimbale ko. Su ngeen ko defee nag ba pare, bu taw ba sebetee jël leen seen ngàndaay rek, waaye te ànd ak loolu bu leen xaar sax ba taw bi seweti, dee leen foog rek, dee leen bàyyi xel de, dee leen jot bu baax. Wa xuzu jàpp leen xisrakum seen wattandiku kaay de. Inna Allaha naka Yàlla aadda xaduna mu lil kaafirina ñeel yéefari azaban mbugal muhinan ba di borom ak doodel de. Yàlla nag préparal na yéefari pour mbugal moo xam ne daf leen di doyadal rek. Loolu moo tax Yàlla préparal leen ko de, ndax loolu mel noonu dafa xawoon a daloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare zaati anmar. Bañ xare ba xare jeex, yonentu dafa bëgg a sangu, mu daal di sori saxaabam bi, dem fu xaw a xëcc noonu, sori saxaabam bi, sori armée bi, summeeku foofu di sangu. Fekk taw bi mu ngi taw, taw bi yemamaay, mu fekk sori na saxaaba mi. Benn waay taxaw ci ron garab, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir sangu. Benn waay bu ñu wax Xawras gis ko, mu ne su reyu yonent bi tey Yàlla na ko Yàlla rey. Mu nekk fa nag di watatu, téye ngànnaayam, moom Xawras téye ngànnaayam di watatu di raam, di watatu di raam, di watatu di raam ba ñëw ci moom. Li ñu wax mooy li Yàlla di wax ne dee leen foog, dee leen jot, dee leen bàyyi xel. Keroog xawtuut bu yonentu bu taxutoon ni ma la Yàlla mënoon na faa ñaaw de. Waa ji nekk fa moom Xawras di watatu di raam, di watatu di raam ba agsi ci moom, ne ko kan moo lay tere yow Muhammad ba du ma la rey? Mu ne ko Yàlla rek moo Yàlla rek mooy dimbale. Waa ji daal di jël jaaseem xàcc, loxo ba daal di lox, dënn bu dëgër daal di dënnu, ngelaw li ëff loxo bi ba loxo ba lox, mu jaase ji daal di daanu. Yonent daal di jël jaase ji téye ko, mu ne ko yow nag ada kan moo lay tere ba du ma la rey tey? Maanaam yonentu jekk na ko fu mu ne nii. Léegi nag waa ji na ko kenn kenn lu du sa mbaax rek. Yonentu na ko baal naa la, ci la daal di tuubee nekk jullit. Yonentu na ko du ma la wax dara, du ma xeex ak yow, te itam du ma ànd ak ku xeex ak yow de. Yonentu di ko daal di ko baal, jël jaaseem ji delloo ko de. Ca la ko Xawras waxee na ko yow yaa ma gën, yow yaa ma gën a yeewoo ci lépp de, jébbal naa la sama bakkan ak sama lépp de. Fa iza qadaytum, ndem joox ngeen as salaata julli gi, su fekkee ne julli ngeen ba pare, faskurullaha tudd leen Yàlla, na ngeen tudd Yàlla, na ngeen ko xamee, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Na ngeen ko xamee ak yeneen ñuy tudd Yàlla rek, tudd Yàlla, istighfar, tudd Yàlla yëpp, xeetu tudd Yàlla yooyu de. Mu ne fa iza qadaytum, leen jox ngeen nag salaatu julli gi, faskurullaha tudd leen Yàlla, qiyaaman mbir mu ngeen way taxaw, wa qu'udan mbir mu wee ngi ngeen jékki, wala junubikum ak bu ngeen tëddee de, ak seen wàllu tëddukaay, tëddu ndeyjoor wala tëddu càmmoñ yëpp dañuy tudd Yàlla de. Tudd Yàlla nag amul barab, amul waxtu, Amul waxtu, amul place, amul heure, amul set, amul laab, amul ñàkk laab. Tudd Yàlla moom tudd Yàlla rek la. Waaye aaya bii li muy jàngale, borom xam-xam yi wax nañ ne lii lim ci namm mooy julli rek, julli rek. Mu ne su boobaa nag na ngeen julli rek, mooy àtte julli. Boo su julli ñetti façon yi yëpp dëkk na ci: julli taxaw te doo wéeru, julli toog, julli taxaw te doo wéeru, julli wéeru, julli toog te doo wéeru, julli toog wéeru, julli tëdd te doo wéeru, julli yooyu yëpp am na ci. Moo tax mu ne fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Kon yooyu yëpp daal na ci ñëw de. Buur ne fa izan tamatum, ne wóolu ngeen nag ne gis ngeen na benn noon attaqué wu leen, jàmm dellu si na, xay gi jeex na, faaqimu, taxawal leen asalaatu julli, na ngeen ko taxawal comme ni ngeen ko jox, comme ni ko Yàlla waxee ci yéen de, ngeen jox xàqam bi comme nu mateere. Inna salaata, naka julli, kaanat, mosumoo dañ, kitaaban, mu nekk luñ farataal, alal mu kaana mosumoo dañ alal muminina, ci julli ni, kitaaban, mu nekk luñ farataal, mawquutan, mu nekk luñ waxtool de. Jullee ngoog dafa am waxtu, dafa am heure, dafa am lépp. Moo tax julli daal ci waxtu ba boo ko mënee def daal moo gën de. Julli nag bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane bañ joxoon ko 50 julli, mu ñëw ba dajeeg Muusa, mu di ko ko wàññiloo, di ko ko wàññiloo, di ko ko wàññiloo ba mu des juróomi julli. Juróomi julli yooyu nag soo ko matalee ci yoon bii ñu wax, nga julli ko ci waxtu njëkk waxtu wi itam nga def yi ngay jiital. Su fekkee ne tisbaar la, nga daal di jiital ñeent rakka ju njëkk. Tàkkusaan itam nga jiital ñeent rakka njëkk te tisbaar. Nga jiital ñeent rakka njëkk tisbaar, tàkkusaan itam ñeent rakka njëkk tàkkusaan, timis ñaari rakka gannaaw timis, dégg nga, gee itam ñaari rakka njëkk gee, ak ginnaaw gee itam nga def 10 rakka njëkk balaa ngay def safa witar. Yooyu yëpp boo ko dajalee moo lay jox 50 julli de, mooy lim ak 50 julli. Te itam Alquran wax ne na ñi nga xam ne alladi ne ak julli itam du julli bàyyi sa xel, jël sa lépp jébbal ko Yàlla rek, bañ a xaatir beneen, bañ nekk bi di xalaat mbiri àdduna yi nga xam ne daanaka boo koy seet sa amuloo la benn njëriñ. Booy jàkkaar, boo ne allahu akbar rek, booy liqaam rek, génneel sa xel mi ak sa bakkan bi yëpp ci lu wóor ak lu wóor ak loolu de. Fexeel ba seytaane bu mu la mën. Seytaane nag nit ñi foor ñi lay attaqué. Su fekkee na yow gis na ni yow day topp, du topp n'importe qui. Ki muy topp mooy koo xam ne ñëpp am nañ ci moom yaakaar nu moom lay bëgg di détourner pour yàqal ko pour mu mën a jaamu Yàlla de. Moo tax boo nekkee di julli, bu fekkee ne da ngaa nekk sax di jax-jaxal sa biir julli gi, bul dagg sa julli gi, continuer rek, ndax boo daggee sa julli gi rek seytaane am na lu mu bëgg ci yow de. Kon jullee ngoog, bu dee koy jox sa waxtu ba doo suba jee koy jox sa waxtu ba moo gën. Soo ko mënee def, la ca gën a la ca ëpp daraja nag moo ngay julli ànd ak mbooloo ma de. Julli ànd ak mbooloo ma, xam naa fu ne nii moom xaw naa jafe ndax li xew ci àddina, li xew ci jamono ji, waaye boo ko mënee am itam moo gën de, ndax farka'u ma'a raaki'iina, loolu la wax de. Nga koy jox sa waxtu ba, te itam mu ngi lay digal nga xusuu, ngay toroxlu, ndax nee na la alladina hum fi salaatihim xaashi'uuna. Ngay toroxlul Yàlla rek, bañ a teg sa bakkan bi ci feneen de. Ak ñi ne itam ñi nga xam dañuy sax ci julli, ay itam ñi nga xam ne dañuy wattu julli de. Jullee ngoog, nañ ko wattu, nañ ko saxal. Ku ko def comme ni ñu la ko waxee nii, di nga am 50 julli de. Maanaam tisbaar jot na, su boobaa ñaar rakkay fajar yi ngay njëkkee ak ñaar rakkay yoor yoor, ñaar rakkay fajar yi ak ñaar rakkay yoor yoor, nga daal di julli suba. Boo jullee suba, ñaar rakkay fajar yi ngay njëkkee julli suba, teg ci ñaar rakkay yoor yoor. Balaa tisbaar a jot nga def ñeent rakka, gannaaw tisbaar itam nga def ñeent rakka. De njëkk tàkkusaan nga def ñeent rakka njëkk tàkkusaan. Après timis, gannaaw tàkkusaan kenn du ci julli. Gannaaw timis nag moom nga daal di def ñaar rakka. Njëkk gee nga daal di def ñaar rakka. Boo jullee gee pare nga teg ci 10 rakka naafila. Njëkk safa witar nga soog cee teg safa witar. Loolu yëpp boo ko calculé di leen jox juróom, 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 50 julli rek. Dana nekk 50 julli rek. Te itam julli yëpp boo calculé rakka yëpp 17 rakka rek la. Soo ko boolee itam ak yeneen yëpp di waa dana la jox 50 julli rek.
Moo tax nañ ko wattoo noonu, ku ko mën daal dee ko def mu baax na de. Waaye itam boo ko mënul nga yéene ko rek, Yàlla dana nga góorgóorlu ci, ndax yéene ak jullit moo gën jëfam de. Waaye yéene ak yéefar moom xay xay la ci yeeg jëfam de, ndax li muy jëf dara du ci baax de. Wala tahinu fi ibtixaayil xawmi, lu ko wasal wàcc na ba léegi xaswatu Uhud. Bi nga xamee ne xaswatu Uhud xare ba départ na, julli ñi daal di gañe, ne ngeen ko xamee ci darsi yi passé, song mu njëkk mi. Ñu dem ba ci digg ba, julli ñi mooy ndigale yonent bi wàcc doj ba, ni ñu koy waxateeti, Xaalid Ibnu Walid daal di leen fa fekk, wër leen wër leen ndombo, faagaagal leen, wàccee leen foofu, rey ci julli ñi 70, jàpp ci ñoom 20 ci julli ñi. Après nag ñi jam attaqué yonent bi, daal di ko attaqué, jam ko, dammu bëñam, bañ foog ne deena, Iblis tàggee ko na deena, fekk deewul. Ba kenn ci saxaaba yi daal di ko yëkkati. Bi mu ko yëkkatee, saxaaba yi dawoon ñëpp daal di dellu si, fekk lu ëpp 300 naa ci ñaafeq yi daw nañ, moom daw nañ xare bi ànd ak seen njiit Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul. Julli ña desoon ca xare ba nag daal di jóg songaat yéefar yi, daal di daw. Ba nga ko defee nag Abu Sufyaan daal di daw daw 3 fan ñëwut ci maydaan bi. Mu ne waaw, ba mu dee ba toog 3 fan, mu ne waaw, lii moom lu mën a nekkee, ñun ñoo gañe ba pare ñi daw di leen bàyyi ca xare ba, ñen dañ fekk leen fa faagaagal leen rek mu jeex. Ca la waxee loolu ne ci la daal di bindee moom Abu Sufyaan bind leetar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko danañ nañ dajee am raawul xasad suba wala ginnaaw suba, ci diir bu gàtt daal nañ dajee foofu noonu. Ñi daal di dajee, yonentu taxaw daal di woo njabootam gi, mooy saxaaba mi. Bi mu wooyee saxaaba yi ne suba Abu Sufyaan wax na ne dinañ nañ dajee am raawul asad, waaye nag ku fekkee wutoon xare démb bi bu mu ci teew, ku fekkee wutoon xare démb bi rek bu mu ci teew de, woowu mën a bokkoo ci xare bi rek. Léegi nag yonentu daal di dajale ñi nga xam ne fekk woon xare bi te ñu jàmmate leen, ñi ñi dagg seen tànk, ñi ñi gaañ leen, ñi ñi damm leen, ñi ñi def leen lu ne, ñi soox ak seeni métit ñëw ànd ak yonent bi rek. Bañ ñëwee nag toog lu yàgg di xaar Abu Sufyaan. Abu Sufyaan daal di dawaat, daw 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 lu yàgg, kenn gisu ko, kenn déggu ko. Mu daal di joxaat ci waat beneen rendez-vous, mu ne nañ dajee Badru Suxra. Ñi daal di dajee foofu, yonentu demati taxaw foofu di leen xaar, Abu Sufyaan ñëwut. Ñoom julli ñu def seeni commerce di nekk di nekk jaay ba waxtu beneen suba ñu daal di dellu si de. Moom la Yàlla di wax fii mu ne wala tahinu, waaye bu leen yokkat yéen jullit ñi, fi ibtixaayil qawmi, si sàkku yéefar yi. Su fekkee ne yonentu def leen a woo pour ngeen jàkkaarloog yéefar yi, bu leen yokkat, bu leen daw de, pour bu ngeen jàkkaarloog yéefar yi pour ngeen xeex ak ñoom. Su boobaa bu leen yokkat te bu leen daw de. In takunu, nem nekk ngeen, taalamuuna, di métitlu ci seen métit yi jam-jam yi ak yi fi leen gaañ yëpp ngeen koy métitlu. Fa innahum, naka yéefar yi, ya'lamuuna, danañu métitlu ñoom it, kama ta'lamuuna, comme ni ngeen métitloo de. Na ngeen xam ne itam bu leen fi nekk naan sama jam-jam sàngam, sama tànk bi dagg ak sama nangam gi, métitlu di métitlu di métitlu. Na ngeen xam ni ngeen métitlu rek, ñoom la yéefar yi itam di métitlu rek, na ngeen xam loolu rek. Wa tarjuuna, da ngeen yaakaar yéen jullit ñi, minallahi, ci Yàlla, ci ndimbal ak yool. Yéen a ngi yaakaar Yàlla mu dimbale leen te mu jox leen yool. Maa laa yarjuuna, loo xam ne yaakaaratu mu ko ñoom yéefar yi de. Ñoo xam ne yéen ñi ngeen yaakaar ci Yàlla mooy Yàlla jox leen victoire, bu ngeen ci seyidee Yàlla jël leen dugal leen aljanna, ngeen nekk fa moom. Loolu yéen a ngi koy yaakaar, wuuteeg yéefar yi nga xam ne ñoom xamuñ yaakaar ci Yàlla ci dara de. Wa kaana Allahu, mësta dañ Yàlla, xaliman, di aji xam lépp, hakiman, di aji xariñ ci ñëfteefam de. Inna anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi, lu ko wasal wàcc ne Tu'mata Ibnu Ibriq, benn waay la woon ci Larsaar, da daan feeñal na moom dafa gëm Yàlla te fekk naafeq la, te da daan sàcc, sàcckat bu mag la woon. Mu daal di benn bés nag mu daal di ñëw ci kërab yahut, sàcc fa benn mbubba koŋ. Mbubbu koŋ bi nag bi mu ko sàccee, ndekete mbubbu koŋ bi ñu ngi ci laxasaale ab sunguf soo xam ne sunguf daal, sunguf soo xam ne yahut bee ko moom. Naafeq bi daal di ko sàcc, mu daal di naafeq bi daal di ko sàcc, mu daal di taxaw ci loolu.
Mu daal di bam sàccee mbubb koŋ bi, fekk nag mu daal di génn. Naafeq bi ba mu génnee nag muy direeku ak mbubb koŋ bi, mbubb koŋ bi rëy, muy direeku di direeku di direeku ak moom. Nekkate li muy direeku yëpp, nekkate soo mbubb koŋ bi am na fu xotteeku te sunguf saa ngay tuuru de. Muy di dem ak moom, di dem ak moom ba àgg këram nag. Bi ma àggee këram, mu gaa yi topp ko, yahut bi daal di ko topp rek, mu toog foofu. Fekk naa fekk mi ngi toog këram, yahut bi daal di topp jeexitali sunguf si, mu topp ko, topp ko ba fekk si ko biir këram. Mu ne ko: "Ah, yow yaa sàcc sama mbubb koŋ bi, yaa sàcc sama mbubb koŋ bi, yaa sàcc sama mbubb koŋ bi." Mu ne ko: "Man sàcc ma ko." Mu gën ci Yàlla na sàcc ko. Yahut bi wax na ko: "Yow yaa ko sàcc." Léegi nag yahut yi nag commencé na waa ana jullit ak sàcc, ana jullit ak sàcc. Ndekete waa ji jullit naa fekk la de. Ba mu ko defee nag ñu daal di addu si ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñëwee, yonent moom lam gis rek lay seede. Ba mu ñëwee nag waa ji ki tuumaal ne ko waxal, mu ne ko moo ko sàcc, te njeexital yi sama mbubb koŋ bi dafa amoon sunguf, te njeexital yi sunguf si topp naa ko, ndax sunguf bi dafa mbubb bi daa xotteekoon, sunguf si si tuuru, ma topp ko ba ca këram. Ba ma ko toppee ba ca këram, ci laa xam ne moo ko sàcc de. Ñu ne ko naafeq bi yow, waa ji moom tum xatta nga xam ne naafeq la, moom mi ngi wax ne moom sàcc ko. Ñu ne ko waxal yow. Mu daal di waat, mbokk naafeqim yëpp ñëw waat le ko, ñu daal di waat. Yonent daal di jël moom yonent gisu dara, mu ngi foog ne moom kii jullit la, ndax mu ngi waat waat yoo xam ne waxi naafeq daal, bu waxee rek nga foog na dëgg la wax. Yonent daal di àtte rek, daal di jël dëgg gi, wa daal di jël yool ba, daal di ko jox na ko sàcc ko. Boo ko defee na ci laaya bi wàcc de, buur ne: inna anzalna, inna naka ñun, anzalna wàccee nañu, ilayka jëm ci yow, alkitaab alquran, bil xaqi muy aji làmboo dëgg, li taxkuma ngir nga àtte bayna naas ci diggante ñi ñi, bi ma araaka allahu ca la Yàlla xamal na mu ko de. Mu ne Yàlla wàccee na ci yow alquran nga xam ne dafa làmboo dëgg pour nga àtte nit ñi ci li la Yàlla xamal rek, li la Yàlla woon rek nga mën a àtte de. Ndax waa ji nekk na fa, tubxatu nekk na fa di fa waat, di fa waat waat yoo xam ne ku ko dégg rek foo na dëgg la wax, te yonent lim xam rek la mën a àtte. Mu ne waaye nag li ko xamal ne ko kii naafeq la mooy aay bi ni mu daanelee, mooy def na ko wala takun lu bu nekk xasiman di aji xuloo ak di farle lil xaayiniina ñeel huruj kañ ña de. Ca la xamee ne nag kii naafeq la de. Ba mu ko defee nag yonent daal di woote waat, mu daal di àtte waat, gëstuwaat waa ji, xam ne ne kii moo sàcc mbir mi. Ci la jëlee mbubbu koŋ ba daal di ko delloo boromam, te yahud bi moo nekkoon borom mbubbu koŋ bi, yahud bi moom mbubbu koŋ ba rek. Moo tax yonentu li wax rek mën nañ dayloo zaahiru nit ñi, bañ a gëstu baatu nit ñi. Ànd ak loolu yëpp moom ko xam zaahir, xam zaahir la, xam baatini la, ndax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Loolu nag Yàlla ku koy xabar rek, bu ko Yàlla xabalee nag su boobaa kay yoo dëgg rek moom la koy jox de. Ba mu ko defee nag buur na ko wastaghfirullah, balul Yàlla, inna Allaha naka Yàlla kaana mos moo dañ xafuran di aji jéggalaa koon ñeelay jaamam, rahiman di aji yërëm leen de. Fii nag borom xam-xam yi wutee nañ ci ndax ñi ne yonentu war na fatu, maanaam war na gëstu mbiri wala warta gëstu. Ñi ne waa war na gëstu, waaye gëstu bi nag mooy li ko Yàlla wax yu rek. Loolu mooy gëstum de, li ko Yàlla wax yu mooy comme li ko Yàlla leeralee na ko wala takun lil xaa'iniina xasiiman, bul nekk koo xam ne da ngay xuloo ak di farle koo xam ne farlu te fekk wuruj kaj la de. Waa jooju nag bi nga xamee ne bi nga xamee ne moom bi yonent bi xamee ne moo ko sàcc ni daal di teg ci moom atte ku sàcc, dagg loxo bi. Bañ daggee loxo mi wala ñu dagg loxoom bi, bañ daggee loxoom bi mu daal di gàddaay, daal di rus na gàddaay, mer dem Màkka murtat, continué fa di sàcc, di sàcc, di sàcc, di sàcc. Benn bés mu topp ba mu dugg, bëgg a dugg benn kër, muy gas miir ba, di gas, di gas ngir sàcc rek, murtat na gëmatul Yàlla. Muy gas di gas ba yaakaar na xaj na ci biir pax moomu pour dugg. Naka la duggee rek pax ma daal di miir ba daal di màbb ci kaw, mu daal di dee ci yéefar de. Noonu la ko Yàlla alagee moom toxmatu moomu rek. Wala tujaadil, bul dàggee, wala tujaadil, bu leen dàggee, alladi ani alladina walis ñaaña yaxtaanuuna danañu wuruj anfusahum bopp seen de. Bu leen nekk fii Di layal ñoo xam ne dañuy wuruj seen bopp rek ci mooy Yàlla ak naafeq, buñ leen lekk di leen layal de. Su fekkee da ngay layal ba gis na kii lim nekk nekkul dëgg, àtteel dëgg rek mooy yoon, waaye bul gis la nga cay am la la cay fay nekk ñeen ni avocat yi li ñuy def. Da nga àtte yoon rek, su fekkee dañ ko war a daan nañ ko daan, su fekkee waruñ koo daan itam kenn du ko daan de. Inna Allah naka Yàlla laa yuhibbu du mu yool man kaana ku nekk na mu xawaanan di aji wuruj jaakoon ku bëri lu muy wuruj, asiman ku aji bàkkaara koon ne Yàlla du bëggul koo xam ne dafay nekk di wuru rek di defi fi naafiq itam di bàkkaar de. Ñoom nuñ mel ñoom naafiq yi, yastaxfuuna danañu ragal moom tumaata ak ñu mel ni moom dañuy am kersa mina naas ñi ñi, wala yastaxfuuna te duñ ragal mina laay ci Yàlla de. Ñoom ñu ngi ragal nit ñi te ñoom ragal luñ Yàlla de. Ñoom ñu ngi ragal nit ñi waaye nit ñi lañ ragal waaye ña ragal luñ Yàlla de. Te wala yastaxfuuna ragal ci ñu mina laay ci Yàlla, wa huwa te moom buur maahum aji ànd la mu yéen ci xam-xamam, mu ngi xam lépp lu ngeen di def de. Is ngir lan yu bayituuna dana mu biral leen maa laa yardaa loo xam ne gërëmut minal xawluñ ci wax de. Dina leen xamal loo xam ne boo ko déggee rek da ngay foog ne mënoo koo ñàkk a gëm. Lu ñu wax rek mënoo koo ñàkk a gëm, ndax danañ la waxal wax ak goo xam ne moom mënoo cee teggi dara, mënoo cee teggi dara. Loo mooy melokaan ak nafiq bu waxee rek nga ne est-ce que de. Wa kaana allahu musta dañ Yàlla muxiitan di aji léem, di aji peek léem xam bi maa yaamaluun te la ngeen def ko de. Yàlla xam ne li ngeen def te léem na ko te xam na ko de, te dana leen ko fay ëllëg. Haa antum haawulaayi, yéen ñi lee, yéen nit tomato yi te mooy mbokk naafeq bi wala lenn ci jullit ñi, jaadaltum dàgge ngeen, maanaam layal ngeen anhum ci moom, moom tomato ak ñu mel ni moom, fil xayaati dunya ci mbiri àddina bi, maanaam ci biir àddina bi, ci sàcc gi ngeen ñi sàcc mu wax leen ba wër leen rek ngeen farle ko. Léegi nag yeneen kii di layal kii te nekkul ci dëgg, yéen nag kon fa man yu jaadil ana kanam mu dana mu layal leen, fa man yu jaadilullah ana kan dana mu layal leen ci kanamu Yàlla anum ci walis leen de. Kan moo leen di layal ci kanamu Yàlla keroog bés penc yawmal xiyaama ci pencam Yàlla de? Su fekkee ne mbugal dafa nar a tàbb ci yéen, kan moo leen mën a layal ci kanamu Yàlla ba mbugal googu du tàbb ci yéen de? Am man njëkkoonu am bàyyil, waaye man njëkkoonu ka dana mu nekk alayhim ci ñoom wakiilan ngay aji wakiilu say mbir de. Ci kan ngeen mën a wakiilu ci ay mbir de? Ci seeni mbir kan, ci kan ngeen mën a wéeru ci kan, ci kan ngeen mën a wéeru wéer jël seen mbir wéer ko ci moom de? Moo tax sooy lay daal layal jub rek. Avocat métti mu doy waar la, métti mu métti la, ndax yaa ngi layal koo xam ne fekk ka ngay layal sax mën naa bañ a nekk ci dëgg, waaye boo xamee ne moo nekk ci dëgg, attel dëgg rek, bul gis lam lay jox, seetal sa diggante ak sa borom rek, attel dëgg rek. Su boobaa danga ca amee ñaari yool, mooy atte gi nga atte dëgg ak itam waaye topp naan damay défendre doomi aadama bu na génn rek, doomi aadama warta nekk ci xat-xat, bul def loolu de. Wa man yaamal ku jëf na mu suu an bàkkaar, aw yazlim wala mu tooñ nafsuhu bakkanam, koo xam ne nag def na bàkkaar mu yëg na ci boppam ni mii moom mii def na bàkkaar, wala mu tooñ boppam tooñ goo xam ne leer na ne moom tooñ na Yàlla, su ma yastaxfirullah topp mu tuubal Yàlla, yejid dana fekk, yejidillah dana fekk fa Yàlla xafuran muy aji nanguwaa kooni tuub baal ko, rahiman muy aji yërëm ko de. Koo xam ne nag xam ne ni moom def na bàkkaar te nangu ne def na bàkkaar mu tuubal Yàlla, kooku Yàlla neen dina ko baal de, ak lu bàkkaar ba rëy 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 mën na koo baal de. Ndax laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwal ghafur rahim. Bu leen sàgganee seen bopp ba ngeen foog ne bu leen naagu ci yërmande Yàlla, Yàlla dina baal lépp. Su fekkee ne yow gëm na ni def nga bàkkaar te tuubal nga Yàlla, su boobaa Yàlla mën na la, Yàlla dina la baal de, amul mën na laa baal, da lay baal de. Wa man yaksib ku fàggu na mu isman bàkkaar, ko xoo xam ne def na mu bàkkaar rek, fa innama yaksibuhu na dana mu fàggul ko ala nafsi ci boppam de. Ki def bàkkaar la da xam ne boppam rek la koy def, waaye defu ko ci keneen de, lorul kenn, boppam rek lay lor de. Mooy lan loolu? Mooy lan nga tuumaal nit ki.
Tuumaal nit ki ba kaso fekk ko ci, ñi tëj ko ci 20 ati kaso wala 10 ati kaso wala 5 ati kaso, yooyu yëpp mu tëdd ko te fekk kooku defut dara. Nga foog ne yow da nga ko bàkkaar googu nga ko tuumaal te defu ko, ñi tëj ko ci noonu. Nga foog ne Yàlla da koy bàyyi noonu rek nga tooñ ko noonu ci zéro noonu. Na nga xam ne waa ji ci kaso àddina gi, ci méttili àddina gi moom mën na koo muñ, waaye yow mi ko tuumaal xamal ne ëllëg àllaaxira Yàlla dina ko fayul de. Wa kaana masta dañ, wa kaana Allahu masta dañ Yàlla aliman di aji xam jaamam yëpp, hakiman di aji xarañ ci njëfteefam de. Wa man yaksib ku fàggu na mu xatiyatan bàkkaar su ndaw njuumte, aw isman wala bàkkaar gu mag, summa yar mi topp mu sànni bi waaw aaye bango, summa yar mi topp mu sànni bi ci moom bari an mu muy aji danc loolu taqal ko keneen. Maanaam nga jël mbir mi, nga jël de def dara, masalan tey nga rey ni taqal ko keneen, wala nga def bàkkaar bu rëy boo xam ne taqal ko keneen bañ tëj ko ci at mooma, bañ tëj ko ci at mooma, mu tëdd fa 20 at wala 5 at wala 10 at, mu tëj ko foofa. Mu ne fa qad ixtamala xamal na du def nga moo xenu nga buxtaanan ci sànni góog nga sànni, jël bàkkaar ba taqal ko kee bàkkaar booba lay booba, wa isman ak bàkkaar mu beneen bi aji biir de. Na nga xam ne def nga lu ñaaw, def nga lu bon, te itam na nga xam ne Yàlla dina la ko fay ëllëg de. Loo tuubaal nit ki rek Yàlla bés bés keroog peccam Yàlla dina ko àtte seen diggante, te itam la ca war rek da nga ko ci fekk ci mbugal de. Su boobaa nag kiñ tëj fii moom na muñ rek, ndax yàgg-yàgg lu mu yàgg-yàgg dina génn ci kaso gi, mu mbugale àddina bi moom dana ci génn, waaye kee rek moom ki tuumaal moom bés dina ñëw, bés boo xam ne buñ ko fayee dina xam ne tooñ baaxut te itam taqalaate baaxut de. Walaw laa fadlullaahi doonte loote la ngeen la Yàlla alayka ci yow Muhammad wa rahmatuhu ak yërmandem ci musal la ci yenn yi la hammat kon danay teewoo taayifatun kuréel minhum ci ñoom ni tutumaata an yadullu ko ba réeral la de. Su taxutoo na ngeen la Yàlla fekkutoo na Yàlla wàcceewulu la aaya bii ba xamal la ne tumaa mi naa fekk la ak ñaan ak moom ay naa fekk lañ, kon danañ fexe fexe boo xam ne danañ la réeral ba nga jël dëgg gi àttal leen ko de. An yadullu ko ba réeralal la, réerafti leel ñi réeral la ba nga àttal leen. Wa maa yudilluuna réeral ti moo illaa anfusahum nara bopp seen de. Ñoom mënuñ laa réeral yow Muhammad, waaye seen bopp rek la ñuy réeral. Wa maa yadurruuna ko ñoom lorutuñu la min shay'in ci dara, mënuñ laa lor. Ndax lan? Wa anzala wàccee na mu allahu Yàlla alayka ci yow alkitaab alquran wal xikmata ak xam-xam buy jëriñ te mooy nubuwatu gi. Wa allamaka tam xamal la maa lam takun loo nekkutoon taxlamu di ko xam de ci atte yi ak ci xam-xame yi nga xam ne Yàlla yenki wal na la ko ci yow de. Wa kaana masta dañ fadlullaahi ngeneenal Yàlla aziman di aji màgg alayka ci yow de. Yàlla ngoog nee na yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man maa la dimbali ba nga xam ne maa la jox nga ne ba nga xam ne ba nga mën a xàmmee kii naa fekk la. Bu taxutoon ak ñooñu, bu taxutoon ak li ma def noonu leeral na leen kii naa fekk la, attel yoon nga jël dëgg gi, kii moom dëgg gi te mooy yahud bi nga jox ko ko. Bu taxutoon loolu kon naa fekk yi danañ la léem wër la wax laa wax a wax a wax a wax ba nga jël réeral la ba nga jël dëgg gi attel leen ko, fekk ñoom nekkuñ ci dëgg de. Laa xayra deet yiw fii kasirin ci lu bari min najwaahum seen diyaale de, min najwaahum ci seen diyaale de. Diyaale ñi di def yow kaay ma gis la, kaay ma wax la, kaay dama laa soxla, seen diyaale yooyu ñuy def daanaka amul benn njëriñ de, amul leen benn njëriñ, ndax seen mbiri bopp rek lañ wax ak seen mbiri nafsu bakkan rek ak loo xam ne amul leen benn njëriñ de. Mu leen wax nag lan moo gën, lan moo gën, lan ban diyaale moo gën. Buur ne illaa ndare ka diyee na mu man am illaa ndare ci déelu googu man amara ka digal na mu bi sadaqatin ci saraxe, koo xam ne nag woo na la ne saraxe de dimbale jaami Yàlla yi, del taxawu ci mbiri nit ñi, aw maarufin wala mu wax la wax wala du digal la digal joo xam ne digal ju baax la, nga jëf-jëf ju baax, aw islaahin bayna naasi wala nga jubale diggante ay nit. Loolu mooy diyaale, mooy nga oo nit ki ne ko ah su ma sañoon kat nit ki am na soxla nangam nga dimbale ko wala nga digal ko lu baax mu jëfee ko, loolu boobu diyaale moom baax na. Wala ñaar ñi meroon nañ am nañ problème nga juboo nga fexe ba jubale leen, nga oo kooku mu jubale leen, loolu baax na de.
Wa man yafal ko def na mu zalika loolu ibtixaan ngir sàkku mardaatillaahi ngërmaan ak Yàlla, muy sàkku ngërmaan ak Yàlla kese, waaye sàkku wut ci mbiri àdduna bi. Fa soofa xalsa nañ ko, fa soofa nuxti xalsa na koo jox ajran yool aziman bu màgg de. Ku def loolu na nga xam ne Yàlla dina la jox yoon bu màgg, yoon boo xam ne ca moom lay bàyyeekoo de. Wa man yushaqiq ku wuute na mu rasula yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci la nga xam ne Yàlla wàccee na ko ci moom, min baadi ma tabayyana gannaaw bu leeree ci moom lahu ñeel ko alhuda njub, gannaaw boobu xamee ne li yonentu am, li yonentu nekk ci loxoom ay njub kese la, mooy alquran gi ak yonentu gi ko Yàlla jox ak mujizaat yi feeñ ci moom. Waa ji xam loolu itam mu weddi loolu. Te loolu mooy lan? Mooy meloog naa fekk rek nga xam loolu itam weddi ko, loolu la cay topp, loolu la cay fekk. Mu ne wee tabbee ta nga sopp, ta nga topp itam xayra sabil mu'minin lu dul yoon ak jullit ñi, nga topp beneen yoon lu dul yoonu jullit ñi, mooy yoonu kéefar yi rek. Nu wallihi danañ lu méngoo, danañ lu méngoo la maata walla la nga méngoo de. Su boobaa de dañ jël la nga bëgg rek ñu def la ko muy sa àndandoor, muy sa xarit de, mooy réer rek nga daal di réer de. Wasa wa nuslihi danañ ko xarafal keroog alaxira bu dee kooku xam yonent bi ne li muy oote dëgg la, nga mu dëddu loolu dem topp bànneexu bakkanam, topp leneen, def ko loolu muy diine. Buur ne wa nuslihi danañ ko dugal jahannama, jahannama mu lakk ko de. Mu ne wasaat bon na masiran delluwaay bala nem daa nem jahannama la de. Nga xam ne kooku moom kuy def loolu nga xam ne jahannama mooy fayam de. Inna Allah naka Yàlla laa yaxfiru du jéggal an yushraka ba bokkaale na ko bii ci moom, Yàlla du baale koo xam ne bokkaale na ko. Wa yaxfiru dina mu jéggalee maa duna zalika lu dul mu woon lii de. Yàlla nag nee na képp ku ko bokkaale du la ko baal nga mu waaye na lu mu lu duul lii mën na koo jégale li man yashaa ci ku ko soob de. Mën na baal ku ko soob ci ko xam ne bokkaale na ko de, waaye nag nga bañ koo bokkaale daal moo gën. Bokkaale nag dafa am ñetti xaaj. Am na bokkaale goo xam ne bokkaale bu màgg la, am na bokkaale boo xam ne bokkaale bu ndaw la. Bokkaale bu màgg bi mooy jaamu xërëm, bokkaale mu bu ndaw bi mooy def gistal rek. Bokkaale bu nëbbu bi nag mooy gis leneen, nga gis leneen lu dul Yàlla. Loolu mooy bokkaale bu gën a nëbbu, mooy bu gën a suufere. Loolu yooyu mooy xeetu bokkaale bi ci gën a mag nag mooy utal Yàlla dendalukaay di ko jaamu de, mooy ni ñeen ñi def. Moo loolu bu leen ko def de. Wa man yushriku bokkaale mu billaahi ci Yàlla faqad dalla réer na mu dalaalan réer ba'idan bu aji sori dëgg de. It yad'uuna nañ woo nañ leen min duuni ci duulul Yàlla, fekkee nañ leen woo pour ngeen jaamu leneen lu di Yàlla, la ñuy oote lan la illaa inaasan ndaga ndara ay jigéen rek. Maanaam ñoom seen Yàlla yi ñuy jël di ko tëkkaleeg Yàlla, ñoom daanaka ay jigéen rek la ñuy jaamu de, waaye jubluñ ci jigéen ñi doomi aadama yi. Liñ ci jublu mooy seen Yàlla yi dañ ko utal ay turu jigéen. Su fekkee ne Allah ñu tuddee ko Laata muy musanna, su fekkee ne man naanu ñu tuddee ko Manaata, Al Aziz ñu tuddee ko Uzza, yooyu yëpp mais Manaata, Laata, Uzza, yooyu la ñuy tuddee seen Yàlla yi de. Munu fekkee ne woo nañ la nag pour nga jaamu leen loolu, nga da nga xam ne seytaan rek moom moo leen woo de pour ngeen topp, pour ngeen génn topp Yàlla rek de. Way ne doon woo nañ leen ngeen jaamu loolu illa seytaane dara seytaane maridan ba di génn topp Yàlla de. Laanahu llahu rabb sori na mu Yàlla yërmande moom seytaane. Wa qaala tam wax moom seytaane laa taqidana xal wallahi dana ma jàpp min ibadika sa jaam yi nasiban ak cër mafrudan ba du bum dogu de. Yaa nga xam ne nag dëgg la aaya nga ma ci ñoom, waaye dina jël ci ñoom cër bu mag, cër bu law boo xam ne ñoom dina ànd ak ñoom yóbbu leen safara de. Konte seen bàyyi nga faral sama kaw, nga da nga xam ne nag ñu ci bëri say jaami ci doomu aadama yi dinaa ànd ak ñoom man safara su duma sa wéet de. Mu ne wala udillannahum wallahi xal na ma réeral leen ci jax-jaxal leen ci bu ñuy jaamu Yàlla. Wala umanniyannahum dana ma mbébétloo leen ci seen mbiri àddina rek, ñi bëgg di dund ci kaw àddina ak di noos, bañ a gëm ay dekk ak isaab, ñu bañ ñu jaara fi weddi Yàlla de. Wala amurannahum dana ma digal leen Fa li yu battikan na bañ dagg azanal anaami seen noppi juru kër yi pour xàmmeewukaay rek, comme li xew lee nga xam ne suñ mbokku pël yi ak ñenn ñi am juri kër dañuy dagg seen noppi njoof seen noppi juri pour xàmmee leen, xam def ko xàmmeewukaay. Loolu pexem seytaane la, waaye du pexem du Yàlla leen ko digal de. Wala amurannahum, dana ma digal leen, fal yuxayyir na bañ soppi xalqallaahi bindam Yàlla mi. Mu nekk nga xam ne Yàlla bind na la bind mu rafet, nga soppi ko def ci loo xam ne daganut de, nga daganal lu xaraam, xaraamal lu dagan ne. Wa man buur de wa man yett, loolu lay seytaane di dugal, loolu lay seytaane di digal mbindeef yi, loolu la leen di digal de. Yàlla nag mu teg ci na mu ne wa man yattaxisu jàpp na mu seytaanan seytaane wala ngay aji muy aji méngoo sa mbir nga koy topp, def ko roy waaye def ko xarit, min dunillahi ci durumul Yàlla, toppoo Yàlla, méngoo woo Yàlla, nga topp seytaane rek. Buur ne faqad xasira getti na mu xusraana na getti mu binan bu aji bir ci gettee ko de. Mu ne na nga xam ne ku def loolu jël seytaane teg ko sa kanam rek di ko roy di ko roy rek, na nga xam ne perte nga perte mu mag, perte moo xam ne perte dootu topp ci ginnaawam de. Yaiduhum dana mu de mbébét loo leen ci dund gu gudd, wa yumannihim te itam dana yaiduhum dana mu yaakaar leen dund gu gudd, wa yumannihim te itam dana mu mbébét loo leen ci mbiri àddina yi de. Te dana leen waajal, wax leen ne leen sax leen fi rek di dund, sax leen fi rek di dund, te itam dana leen mbébét loo mbébéte àddina yi rek. Te bu ngeen gëm jekk, bu leen gëm fay doo rek. Wama yaiduhum préparé wul leen seytaanu seytaane illaa xururan lu dul neen rek, neen rek la leen di dugal rek, ci neen rek la leen dugal, ndax fa mu leen jëbal mooy safara rek, te safara neen kese la de, musiba la, te musiba bu baaxut ci yéen de. Daf leen di préparé naan daf leen di mbébétal ay dund gu gudd, ay itam mbébétal leen mbiri àddina yi, ak fekk yoo lam leen mbébétal safara rek la de. Ulaay ko ñooñu la gaay yi ñu ñàkk xel nag, ñàkk pexe, ñàkk luñ def, ñàkk ko leen dimbale, itam ñàkk topp dëgg ba topp seytaane. Buur ne ulaay ko ñooñu la gaay yi mawaahum tàpp waay seen jahannama mooy jahannama de. Su boobaa nag ñu def loolu ba topp seytaane, na nga xam ne jahannama mooy seen cër de. Wala yajiduuna di xal, wala yajiduñ fa fekk an fa ana foofale maxisan ak maandu tere, amul kenn ku leen mën a dimbale ba génne leen foofu de. Moo ko koo xam ne na topp na seytaane ba Yàlla dugal ko tàbbal ko jahannama, na nga xam ne du fekk foofu ku ko mën a dimbale de. Waaye walladina ñaaña amanu gëm nañu, wa amilu te ñuy jëf saalihaatin farata ak naafile yi, sanudxiluhum xal si leen dugal jannatin ay tool tajri yoo xam ne dina daw min taxtihaa ca suuf anhaaru sew ndey, xaalidiina mbir mu wey beel fiyaa ci aljana jooju abadan da pet. Na ñi nga xam ne nag mooy jullit ñi ñi def li leen Yàlla digal ci gëm ko, topp ko, def seen farata ak seen naafila yi, nañ xam ne Yàlla dina leen dugal aljanna de, yoo xam ne suufam sa suufa aljanna ay sew ne fay daw de. Nga xam ne firi ma xel naa ñu suratu Muhammad, aljana joojo mu ne dañ fay sax rek, sax abadan, dañ fay sax rek, dootuñ fa génnati. Waadallahu xadul na mu Yàlla xaqan dana xaqan ca dëgg-dëgg ak dana mu dëggal ak dëggal na xam ne loolu Yàlla dël ko, warlu na ko, préparé na ko julli ni, te dina am de, wax na ko dina am te dina am de. Wa man asdaqu ana kenn di gën a dëggu minallahi ci Yàlla xali xiilan ci ay wax de, amul kenn ku gën a dëggu Yàlla ci ay wax de. Moo tax lu mu wax ne dina ko def rek dina ko def de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.